Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Maam Sawru Bee yaay borom saam. Ngam yaga Yàlla daal nga yëngu. Maam Sawru Bee yaay borom saam. Ngam yaga Yàlla daal nga yëngu. La ilaha illallah. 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 Sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra waaja Bamba wa. Sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra waaja Bamba wa. Sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra waaja Bamba wa. La ilaha illallah. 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 Jalla jalaalu buur bi kenn nga waaye du nu xaar yaa Ahmad borom. Jalla jalaalu buur bi kenn nga, kenn nga, waaye du nu xaar yaa Ahmad borom. La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Waa kuréel sàmm war may Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen masawu coono, di leen jaajëfal bu baax tamit, di leen jottali nag ndigal loo xam ne dafa jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñëw ci jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy dafa bëggoon lii di corniche bi ñu jël ci ay matuwaay.
Dafa wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a yore taabal yi, ngeen fexe ba kenn ku nekk ci yéen diggante garab yi ak tali bi kenn bañ faa nekk. Kon diggante garab yi nag ak kër yi mën ngeen faa am taabal bu fekkee juboo ngeen ci ak borom kër yi. Léegi nag ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall dañuy liggéeyloo, te xam nañ ne borom kër yi ñoo moom seen buntu kër. Foofa nag ñoom borom kër yi buñ ci dëppoo ak yéen mën naa nekk, waaye buñ ci dëppoowul ak yéen da ngeen di sàkk pexe, ndax ñun lu ñu sëriñ bi sant fokk ñu def ko. Kon nag ñi ngi leen di wax ne bu ngoonee dees na fi dellu si. Balaa ñuy ñëwaat ci ngoon gi, ñi ngi leen di wax ne na ngeen teggi seeni bagage. Buñ ñëwee ngoon tamit fekk ngeen teggi seen bagage, dees na fi dellu siwaat. Tey jii ñëwu maslaa la ñëw ak ñëwi laabire ak jottali ndigal li, ak jottali ndigal li. Waaye bu weesoo suba, bu weesoo tey jii, dees na fi dellu siwaat, ndax li ñuy seetlu mooy bu ñu ñëwee nit ñi toppale seen bagage, buñ demee ñu indiwaat ko. Waaye nag buñ ñëwaatee bagage buñ fi fekk dees na ko yóbbu fi ñu ko war a yóbbu te dootu leen ci jotaat. Kon nag loolu na ngeen ko xamee noonu, loolu na ngeen ko xamee noonu. Xam ne ñun moom ndigal li ñu sant dong la ñuy jëfee. Laata ñuy jot ndigal yi, laata ñuy jot ndigal li, mosu leen gis mukk benn Baay Faal ñëw fii di leen fitnaal wala di leen tere dara. Waaye nag ndigam jot nañ ndigal li, fokk dañ koy jëfe. Bu ñu amul woon ndigalu jëfe lii, du ngeen ñu fi gis mukk, ndax ñun xam nañ ne fii sunuy mbokk taalibe ñoo fi dëkk, sunuy mbokk pas-pas ñoo fi dëkk. Yéen ñëpp ak ñun ñii ñoo bokk yaakaar Serigne Touba. Waaye nag Serigne Touba boo ko yaakaaree dafa am lum jàngale. Dafa jàngale ne nit ki dafa war a jël lii cëram ci àdduna, waaye jël lii cëram ci àdduna, waaye waajal kërug alaaxiraam, kërug alaaxiraam. Kon nag waaj googu nga war a waajal si kërug alaaxira mooy tax lu la sëriñ bi sant nga war ko jëfe ni nga ko war a jëfe, ndax suñ borom mi la sàkk la war ci yow ci àdduna dana ko def. Moo tax Sëriñ Saliou waxoon ne nit ki ñaari biir rek la am, biiru boppam bi ak biir bàmmeelam. Biiru boppam bi bu mu ko yitteel, ki ko sàkk la ca war dana ko ca def, waaye biir bàmmeelam nag lu mu fa deful, lu mu fa deful du ko fa fekk, na doon yitteem. Kon nag na ngeen xam ne ñun ñii di Baay Faal suñu waajtaayu ëllëg ñi ngi koy séntu ci liggéeyu Serigne Touba, ñi ngi koy séntu ci ndigalu Serigne Touba. Kon nag ndigam loolu moo yor suñu tey, yor suñu ëllëg. Lu ñu Serigne Touba digal danañ ko def. Bugguñu réeroo kenn nag, bugguñu fitnaal kenn, waaye na leen leer ne bu ñu ñëwee matukaay yëpp yi ñu war a jël, jël nañ ko. Te buñ ñëwee, buñ leen mayee délai ba ngeen jël seeni bagage, buñ ñëwaatee luñ fi fekk danañ ko yóbbu te dootu leen ci jot. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Balaa ñuy ñëw nag, bëggoon nañ ngeen jël seen bagage yëpp feek 5 heures, 5 heures yoo xam ne du ngeen ko yëg sax, ndax fu ñu toll dafa am ñoo xam ne ñi ngi fii nekkal ñu fi, te lu fi xew danañ ñu ko wax. Am nañ ay taalibe ci seen biir, am nañ taalibe ci biir marché bi, am nañ taalibe ci quartier bi. Kon nag lu ngeen war a def, bu ngeen ko deful it danañ ko yëg, te buñ ko yëgee danañ ñëw, te danañ leen bett, te li ñu war a def ñun danañ ko def. Jërë ngeen jëf. Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen waa mbokki Looyeen, yéen waa mbokki Sura, yéen waa mbokki route de Baqiya, waa kuréel sàmm war may Touba ñoo leen di nuyu bu baax, di leen jottali nuyoo sëriñ bi, di leen masawu coono, te di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay yi. Di leen wax ne kuréel gi leen gane si tey nag, kuréel la goo xam ne ñi ci nekk ñëpp seen mbokku taalibe lañu, seeni dëkkandoo lañu, yoo xam ne la leen soxal mooy fu leen sëriñ bi joxe ndigal rek ñu jëfe ko ni mu waree. Dañ daan wax nag kuréel sàmm war may Touba, waaye bu ngeen xoolee sax ci daamar yi gis ngeen ne soppi nañ ko di wax kuréel ànd sàmm war may Touba.
Loolu nag maag sama mbokk yi ma nekkal ci biir liggéey bi, ñun ñëpp rek ak mbokki dongo yi fi nekk yëpp, ànd ak yéen rek fexe ba sëriñ bi am li mu bëgg ci ndigalam lii mu joxe. Loolu dong moo ñu soxal te moo ñu tax a jóg. Laata sëriñ bi di daan di ñu jox ndigal li, daawu leen gis benn yoon Baay Faal yi ñëw fi di fi lijjanti dara. Waaye nag ndigal moo leen boole ak yéen. Boole gi it xam nañ ne sëriñ bi ñim ñu booleel suñuy mbokku taalibe lañu. Moo tax nag ñëw nañu fii ci Looyeen, fii ci Sura, fekk fi mbokku taalibe yi fi dëkk ak mbokku dëkkandoo yi ak liggéeykat yi fi nekk, rawatina nag borom camion yi, borom garage yi, borom salon yi. Ñi ngi feddali sunu bëgg-bëgg muy ànd ak yéen liggéey bii nga xam ne sëriñ bi da koo teg ci sunu loxo. Waaye nag dafay mel ne ni ngeen ñu ci mën a jàppale mooy saa su nekk buñ fi ñëwee ba war leen aw yoon ba jubbanti li nga xam ne nii war nañ koo jubbanti, yéen it buñ leen wanee ginnaaw ngeen xam ne yéen ñu fi nekkal, sàmmoonteeg li ñu leen wan ba dara du ko soppi, doxale niñ bëgg ngeen doxalee, doxale ni sëriñ bi bëgg ngeen doxalee. Mooy daamar yi nga xam ne mooy camion yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñuy leeru garabu xay yi. Xam nañ ne mënu leen dugg ci diggante garab yi, ndax bu boobaa lii génn day ëpp. Waaye nii ngeen ko defee, leeru garabu xay yi baax na ci ñun, nangul nañ leen ko, ndax na ngeen ñu ko ñaan ñu may leen ko. Waaye na ngeen fexe rek ba buñ fi jugee rek ngeen sàmmoon teg li ngeen diggee ak ñun. Ndax kat saa yu ñëwee njëlbeen gi maslaa la, laay biir la, waxtaan la. Waaye bu ñu dellusee gis loo xam ne dëppoowul ak lañ waxtaane woon, am nañ yeneen doxalin yoo xam ne mën nañ ko doxalee. Te àgg foofu ak kenn nag gënaluñu, ndax suñu mbokku taalibe dong lañ fi fekk. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teeru bi ngeen ñu teeru, ak nangoo waxtaan gi ngeen nangoo waxtaan ak ñun, ak dégg ndigal gi ngeen dégg ndigal ba jëfe li nga xam ne ni noonu la ko kuréel gi bëggee. Waaye nag xam leen ne bis ni ki tey yéen ñii nga xam ne ñoon yéen lañ doon waxal, muy chef de garage yi, muy ñi nga xam ne ñoo yore camion yi, muy dëkkandoo yi fi nekk, na ngeen xam ne yéen a ñu fi nekkal. War ma ji nga xam ne nii sëriñ bi mi ngi koy sàmmlu, yéen ci seen bopp yéen a ñu fi nekkal di ñu ko sàmmal. Saa su ngeen gisee nag loo xam ne ub na seen bopp ba mun leen koo lijjanti ci seen biir, yéen waa quartier bi ak yéen garagiste yi ak yéen borom camion yi, bu boobaa nag seen ngeen ñoo woo ci sunu numéro bii nga xam ne mooy 77 870 22 22. Kon nag seeni mbokku taalibe ñu ngi leen di tàggu, di am yaakaar bu baax ne la ngeen diggee ak ñoom da ngeen sàmmante ak loola. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki Sura yi, mbokki dëkkandoo yi fi nekk. Naa doon leen ñaax rek ngir ngeen sàmmonteeg ndigalu sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat sunu jàmm rek la ñu bëggal. Te ñun kuréelu ànd sàmm war may Touba ñoo fi ñëw tey jii di waxtaan ak yéen ci ndigalu sëriñ bi. Dañoo jàpp ne nag suñuy mbokk taalibe dong lañ fi fekk, ñoo xam ne dañoo gëm sëriñ bi, bëgg ko te yaakaar ko, niñ ko gëmee bëgg ko te yaakaar ko. Sëriñ bi nag dafa am loo xam ne da ko namm ci dëkkam bii. Moo tax it kii nga xam ne moo fi Sëriñ Touba tey dafa jox njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal ne leen lépp loo xam ne dafa aj ci sàmm war may dëkk bi, ñoom nañ ci taxaw, ñoom njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen lañ fekk si, da ngeen xam ne ñun ndigal moo ñu yëkkati, ndax laata ndigal li di jub daaw leen gis mukk ay Baay Faal ñu ñëw ci seeni barab di leen wax dara. Waaye nag Baay Faal yi dañoo demee noo xam ne ñoom ndigal rek la ñuy diglu. Noonu la suñ maam dëgg yoon wi, noonu la ñu jàngal. Moo tax nag tey jii biñ fi ñëwee ñu bëggoon waxtaan ak yéen, di leen wax naan sëriñ bi dafa digle woon li nga xam ne mooy diggante xay yi ak tali bi ñu bañ fee def dara, bàyyi ko noonu mu doon barabu boppam bu yaatu boo xam ne ëllëg lu mu fi nam ma def, ndax fii ku xam dara rek xam nga ne ëllëg corniche bi ni mu yaatoon nii kenn du ko bàyyi nii.
Am na ay mébét yoo xam ne sëriñ bi mi ngi ko fi mébét, waaye nag dañoo bëgg balaa ñu àgg ci mébét yooyu ngeen tàmm lii ñu leen di bëgg a defal, muy diggante xay yi ak barabu dëkkukaay yi. Diggante xay yi ak barabu dëkkukaay yi, ku fi féete na fi féete, ku am place wala oto bu muy gaare wala saret wala lu mu mën a doon wala table jaayukaay nay féete ci diggante xay yi ak dëkkukaay yi. Li nga xam ne mooy jàpp xay yi nag jëm ci tali bi, ñu bàyyi ko noonu, ndax sëriñ bi am na lu mu fi namm, te it nag lu mu xalaat ba wax ko moo gën lu mu xalaatul. Ñun nag jàpp nañ ne suñu mbokku taalibe yi ñu fi fekk gënuñu leen a dégg ndigal, gënuñu leen a gëm sëriñ bi, gënuñu leen a yaakaar sëriñ bi. Kon nag na ngeen xam ne daal li ñu gënaloon mooy lii sëriñ bi digle, ñu àndandoo ñun ñëpp sàmmal ko sëriñ bi, defal ko sëriñ bi. Loolu nag barab bu ñu dem dañuy wax ak njaatige la fa nekk. Seen njaatige lii biñ demee fekk ko fële, mboolem oto yu taxawoon fële fexe na ba bañ jóge fa, jaaykat yi fa nekkoon fexe na bañ jóge fa. Mu wax ñu ne nag fii mooy mbaaram bi ñuy romb nag ñu gisaat ko, moo tax ñu taxaw fi di leen jaajëfal rek ak di leen sant, ndax ni ngeen taxawee baax na. Bu dee lépp nii lay wéy di mel, kon jàpp naa ne du ngeen juyoo mukk ak Baay Faal yi. Kon nag yàlla na sëriñ bi doon leen dimbal, doon leen tawféex te sàmm leen, sàmmal leen seen taalibe, dara bañ cee yàqu ci barke Maam Cheikh Ibra. Yéen waajur yi nag loolu ci seen loxo la nekk, ndax gone boo ko yoree ci kër wax ne mënaluma ko dara, te yaa koy dundal, yaa koy wodd, yaa ko dëkkal, loolu yéenewul maanaam. Kon waajur yi jàppal leen ci liggéey bi, waaye yéen it soxna yi nga xam dañ leen a yilif ak tuutànk yi, doon leen a góorgóorlu moytu li sëriñ bi di tere. Mbokki dëkkandoo yi, mbokki gede yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu ci turu jëriñu Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalu Sëriñ Moustapha Mbacké. Ñu ngi leen di jaare bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen masawu coono, di leen wax ne ñii fi ñëw kat muy kuréelu sàmm war may Touba, seeni mbokk taalibe lañ. Yéen ak ñoom yéen a bokk sëriñ bi. Yéen ak ñoom yéen a bokk sëriñ bi, yéen a bokk gëm-gëm, yéen a bokk pas-pas. Waaye nag ci biir murit gi ñoom dañoo ràññeeku ci doon ay Baay Faal, yaakaar Maam Cheikh Ibrahima Fall, di dundee ndigal, amuñu lu dul ndigal. Baay Faal bu ci nekk bu jëfeetul ndigal amatul njëriñ ci àdduna. Kon nag na ngeen xam ne ñii fi ñëw kat bu njëkk daawoo leen leen gis, ñëw biñ fi ñëw ndigal lañ am moo tax ñu ñëw fi. Lu jiitu ndigal li ay Baay Faal daawuñu fi ñëw, daawuñu fi am benn pexe, daawuñu sonal kenn ci lenn. Sonal kenn ci lenn nag taxuñoo jug, waaye nag fexe ba ndigalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké murid yëpp maase jëfe ko moo ñu fi indi. Loola nag ñëw ñu ngir sonal kenn, ñëw ñu ngir bundaxatal kenn, waaye nag dañoo bëgg àndandoo ak yéen ñi fi nekk, yéen waa Guédé, yéen waa marché Guédé, àndandoo sàmm worma ji nga xam ne Serigne Touba moo koy sàmmloo Cheikh Ibrahima Fall. Loola nag àndandoo sàmm ko la ñu wax. Kon nag jàpp nañ ne ñii ñu fi fekk suñuy naatangoo lañ ñoo xam ne dañuy jàppale ci ndigal li. Njort nañ ne ñi fi fekk gënuñu leen a gëm sëriñ bi, gënuñu leen a yaakaar sëriñ bi, gënuñu leen a doon ay taalibe. Sëriñ bi nag dëkkam bii dafa am loo xam ne da koo bëgg ci dëkkam bii. Loolu mu bëgg ci dëkkam bii nag, loolu mu bëgg ci dëkkam bii nag, ñun taalibe yëpp ñoo war a maase àndandoo sàmmal ko ko. Kon nag xam leen ne ñi fi ñëw seeni mbokku taalibe lañ, seeni mbokku pas-pas lañ. Amuñu lenn loo xam ne dañ koo bëgg mu jëm ci sonal leen mbaa yàqal leen dara. Waaye nag ñoom dafa am wet goo xam ne lañ leen digal rek loolu la ñuy jëfe. Kon nag yéen waa marché Guédé, ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall, ngeen dimbali ñu lii nga xam ne dafay nekk ci diggante tali bi ak garabu xay yi, ngeen fexe mu jóge fi. Lu waay di def Na yem ci diggante garabu xay yi ak tabax yi, waaye diggante garabu xay yi ak tali bi, ñu ngi ñaan mboolem suñu mbokku taalibe yi ñu fi fekk nan ñu dimbali balaa ñuy ñëw di fi am benn man-man. Kenn ku ci nekk jugal boppam ci coobare boppam, toxal lim yor ci ay bagages. Léegi nag waxoon nañ ne dinañ fi dellu si tey ci ngoon. Gis nañ ne bi ñu dellusee, mbokku taalibe yi ñi ngi jëfe li ñu war a jëfe. Ñu am ci xol bu sedd guy, di leen ci jaajëfal, di leen ci sant, di leen wax na nag liggéey bi soppeeku na. Mboolem foo xam ne def nañ, jaar nañ fa, wax fa dara wala ñu jëf fa dara ci ndigal li, dafa am ñoo xam ne dañ koy topp di ko xool. Barab bu ci nekk am nañ ñu ñu fa nekkal. Saa su nekk suñu daamar yi dañuy wër di xool ndax loolu ñu jëflante ak ñeen fekk ci barab yi, ñeen koy sàmmoon, ñuy sàmmonteeg moom am déet. Kon nag na ngeen xam ne saa su nekk rek danañ am xibaar yu leer ci li xew ci barab bu nekk ci Touba, ndax am nañ réseau de renseignement boo xam ne jéggi na day wax, ñoo xam ne xam nañ li ñuy def, di ko def ci taalibe, di ko def ci yar, di ko def ci teggin. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di leen wax ne ñi fi ñëw nag seeni mbokku taalibe dong lañu, amuñu benn yéene safaan jëm ci kenn kum mën di doon. Ñi fiy ñëw ay borom xel lañu, ñu ci bëri ci ñoom tàggat nañ leen, ay dongoy takk der lañu, ñii jàng nañu, ñii tarbiyewu nañu, ñii xam nañ àdduna xam goo xam ne luy safaan duñ ko def. Kon nag la sëñ Muntaxa waxoon rek moo nekk ya am xel moom xam naa ne mi ngi ci yéen, am xel mi ngi ci yéen, te dama bëgg lépp ngeen doxal ko ci xel. Lépp nag la ñuy doxal ci xel, lépp nag la ñuy doxal ci xel, lépp nag la ñuy doxal ci xel. Waaye nag da ciy am loo xam ne bëgguñu ci àgg ak kenn, ndax ñun buñ sañoon suñu diggante ak mbokku taalibe yi lépp day rafet. Njëlbeen ji nag maslaa la, waaye nag am na fu ñuy toll, yeneen melokaan danañ ko yor, te loolu bëgguñu cee fekkante kenn. Jàmm dong lañ bëgg. Kon nag ngeen bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, te fas yéene ànd ak ñun ñu sàmm warma ji. Bis bu nekk daal dana am ñoo xam ne danañ fi jaar di xool. Bis bu nekk am na ñu nekk ci biir koñ yi, ci biir marché bi, bokk ci ñun di ñu xoolal. Bu boobaa nag lu ñu wax loo xam ne nii warees na koo jubbanti, dinañ ñëw xool nuñ koy jubbantee. Ñu ngi sant bu baax te jaajëfal bu baax te ñaan jàmm sax te yàgg.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.